Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Fatou Abdou Diop wala Fatou Abdou Ndiaye.
Mu sant na Diop waay.
Ah d'accord.
Fatou Abdou Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ci buuru morom ji.
Di ko ñaanal Yàlla jàmm. Jóge na, mi ngi noonu. Comme ni ma ko waxee Assane, ginnaaw nag bi mu déposé lettre de démission bind, ñu bari sénégalais am na ñoo xam ne nag am na ñu wax seen xalaat ci moom. Waaye itamit li ëpp ci ñi wax dañ koo encouragé. Am ñoo xam dañoo bokkoon ak moom liggéey, liggéeyukaay, wala daje ci formation. En tout cas xam ne wax nañu daal soxna su am ngëm-ngëm la. Soxna soo xam ne daal lépp lu mu ñàkk mën naa am ay principe am moo tax mu ñàkk ko. Waaye daal jóge na des médias ginnaaw bi mu fa defee 15 ans foofu la.
Waaw, am na solo son bu xam nga Fatou Abdou moom, wax dëgg Yàlla, 15 ans de carrière boo xam ne moom nga nekk ci benn groupe, yaakaar naa ne mosuñoo dégg nga wax fa wax joo xamante ni wax ju la nit ñi di xeebe la. Chaque jour rek mi ngi continuer di respecter boppam, mais di respecter lignam, mais di respecter liggéeyam. Même fu ñu ko teggi plateau bi, lu mu coow li bari bari, moom lam jàng wala lam xam lay indi wax ko dem yoonam. Bu fekkee nag dem na ba nga xamante ni am na beneen liggéey wala mu am beneen gis-gis it, wala mu am beneen méthode bu mu bëgg a doxee, wax dëgg Yàlla mu déposé moo gën ñu dàq ko, wala moo gën mu tàppaas xuloo, wala moo gën, moo gën, moo gën. Waaye ko xam ne yaa ngi liggéey ba bis bi nga xamante ni neex na la tey ji, bu fekkoon ne tàppaas na ñu aj ko mu doxee fa dem, wala mu daal di kii. Am na ñoo xam ne jóge nekk nañ fenn ba jóge fa, mais fexe nañ ba tàppaas. Loolu da koo jël.
Maanaam ñoo sabab seen dem.
Waaw, ñoo sabab seen dem, wala ñu victime pour boo jógee dem mbooloo mi topp la. Mais gis nga kii ni mu def, jóg na, mi ngi dem, nit ñaa ngi ko topp te defut benn affaire victime.
Déedéet.
Liggéey na liggéeyam ba xam ne kat doy na, mu def déposé leetaram pour ni defee démissionner. Te teewut nit ñëpp accepté nañ ko, d'accord nañu ak moom, ak ndax doxalinam ak ñàkk a victime gum ñàkk victime. Ñu ngi koy encouragé bu baax. Keroog lañ tase, mu ne ma man saa suñu xëyee bala maa dem sama télé damay jàpp Solution TV seetaan leen ba mu jeex. Loolu nag du lu ndaw. Ma ne ko yaa yey, noonu nga ko defee, noonu la ko Awa Diop ñoom ñii defee, waa Kippaar gi noonu lañ koy defee. Balaa kenn def plateau na xëy diglu Solution TV ba ñu jeexal, mu ngoone mu dem plateau man koo toj. Mais képp koo xam ne mi ngi ñuy romb, boo demee doo toj fenn.
Ah oui?
Waaw.
Assane, ay gars yi am nañ ay information.
Ah, information ya.
Fatou, yow it nag bul jàpp ne journaliste plein la.
Xam
am ay am ay xibaar.
Sama ba ci élément bii jàll nga jàllale sànq nii.
Ban?
Bii nga jàllale nii avant assise bi.
Waaw.
Dégg naa fi ñaar ñoo xamante ni ay ponkal lañ si siinum njàng. Ay royuwaay lañ, lu ñu wax kenn du ko dindi, te lañ sa waxoon ak lii du benn.
Waaw, est-ce que du ñoo doon wax? Est-ce que gémmiñ gee doon
Voilà, léegi nag kon kay mën nañ ñu diglu, bu ñu digloo nag xool Assane Mesere wax ñu ne kii kat ab donga la, ah ni waa ji ab donga la, waa ji gisal, xoolal waa ji ab donga li mu wax ni mu tegu yoon, mais man mi ko jàng du ma nangu lii de. Teg ko si yoon moo tax man nañ ñu seetaan.
Ok, ñu seetaan.
Nañ ñuy seetaan.
D'accord. Mi ngi noonu, Fatou Abdou, ñu ngi koy jaajëfal baax, nuyu Oustaz Omar Sow, mi ngi seetaan.
Ñu seetaan, ñu ngi koy siyaare baax borom soccet yi.
Boole di ñaan.
Waaw, ñu ngi koy ziar.
Wala di ñaan, ma ngay seetaan di ñaan.
Boolu soccetam lay teg kaasu kafeem de.
Assane, baal yooyu yow itam nag si aaw.
Sawur la.
Yow dégg nga li wax.
Dégg naa kay, boolu socc ak kaasu kafe.
Assane xer ki Alxuraan Assane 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 du nit boobu soccee nag kaasu kafe.
Moussa bis boo ko yónnee fooy defee yooyu dana ko
Ah, mi ngi ak sama man kay naa ko envoyé ba noppi.
Mi ngi Non, bu ma ko yónnee de.
Hélas waaw. Dinaa ko envoyé hélas.
Non, bu ma ko
waay.
Boolu soccet beeg kaasu café bi.
Boolu soccet.
Moom.
Ayca, noo gisee Fatou Abdou? Biñ fi mujjee ñëw, ñu ngi ñëwoon ci postam bi mu defoon, am yu mu doon wax. Tey nag dafa mel ni daal démission la ñu gis.
Waaw, xam Fatou Abdou de, ñi ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm, di wax ni dem bi, man dama jàpp ni baaxut ci Sen TV, mais baax na ci moom.
Waaw, lu tax?
Waaw, parce que
Lu tax baaxul ci Sen TV ba pare?
Waaw, baaxut ci Sen TV parce que Sen TV dafa am bët bu leen Sénégalais yi di xool. Fatou maanaam ñenn la woon ci ñu doon jox crédibilité télé bi. Parce que sinon télé bi day nekk télé boo xamante ni bi du équilibré, parce que buñ mësaan a wax ne télé bi kii, ñu ne la déedéet, Fatou Abdou Ndiaye nga fa.
Wala ñu ne Sëñ Saliou Gueye.
Serigne Saliou nga fa.
Waaw.
Comprendre nga, et pourtant ñu ñoo doon sax tax sawaay bu mësaan a toog ci kii di mën a wax ni am na ñoo xamante ni bii ñi ngi ci télé bi te bokkuñoo ak man gis-gis, te ñi ngi mën a def seen émission te kenn waxu leen dara. Maanaam kooku da ko doon jox sax li ñuy tuddee crédibilité moom ci jëmmi boppam. Moo tax Fatou ak ñu mel ni Serigne Saliou ñu baaxoon lañ ci foofu. Parce que même boo gisee sax gars yi bu ñu daan mës a wax ne tuddee leen ne leen kër kii, dañ doon wax ne diw ak diw ñoo fa nite. Loolu daan nañ ko faral di wax, maanaam loolu dafa am lu mu doon jouer ci kii bi. Kon donc dem bi ci télé bi la gën a bon que ci jëmmi Fatou Abdou Ndiaye.
Ah oui. Mais télé bi de, su ma juumul de, kuñ fa xamati dëgg, maanaam ponkal mu dëgër nekkatu fa.
Waaw. Waaw, ñoom ñoo opté loolu.
Ah, ci li ma xam boog mën naa am ma juum.
Xam nga Àddina moom, loo gis ci àddina rek choix la. Maanaam tey jii le fait que Fatou Abdou Ndiaye jógee Sen TV, parce que man xam naa ni, xam nga, de loin nga koy xool, xam nga ni jigéen la joo xamante ni bi gëm na ay ngëm-ngëmam ak i gis-gisam. Ba façon bi mu ko defee nii sax, li Assane wax ne am na ñoo xamante ni pareen saay bu ñuy jógee ci béréb danañ fexe tapage wala ñu indi ay problème pour nit ñi jouer, maanaam nekkul ci jeu yooyu quoi.
Waaw.
Maanaam caractère am montré wut ni yi mu daan wax ci plateau bi dafa am ci lu muy làqatu pour wax, maanaam ay gis-gisam la ak i xalaatam yoo xamante ni bii moom lay wax. Am na libre na quoi ci ay gis-gisam ak i xalaatam, que ni fii laa nekk wala fële laa nekk. Liberté boobu da nga koy gis ci moom, gis ni tamit jéemut a fexe pour xëcc. Waaw, mais en tout cas nit ñi aussi tamit porté nañ ko ci seen ay xol. Parce que li mu daan wax it, da ngay xool ni même bu daan défendre ay position, défendre wut ay position, c'est parce que dafa am lu mu kii ak dafa am lu mu maanaam, mais da ngay yëg ni kii li muy défendre ni ay ngëm-ngëmam la, tey da koy argumenté, tey def ay argument yu am solo. Waaw, donc aussi tamit ñi mu doon liggéeyandool, dégg naa leen, gërëm nañu ko, wax ni ku am conviction la kii, mais xam nga noo def pareen saay ñu rëccale waxaale waxu.
Waaw.
Kii ay ma kadeer.
Alaaji, li yaa fi nga nekkoon baax na, yow itam nag bul
Léeg-léeg ñu wax lu rafet ba ci yàgg.
Ñu tarxee.
Waaye ci biir wax gi da ngay ci sentir ay waxi.
Waaw, baax na ba.
Kan na su tuuti quoi, parce que am na yoo xamante ne bii.
Deer bind na de, deer. Deer.
Der.
Waaw, kadeer. Kadeer mi teg ci man lank di bañ a jël.
Waaw, non, wax na sax.
Waaw, moo tax man la moom gërëm na ko.
Dégg naa ko muy wax ba ne bon, Fatou Abdou Ndiaye, bon, ku baax la, fii la toog, après kii amul kenn problème, vraiment nekk na koo xam ne kii dafa toog fii, après waxtaan jaar nii, après woo yàngoom dem. Xam nga yooyu yëpp ay wax la yoo xam ni moo tax léegi rek noppee gën.
Ay yàngoom de mënoon na jéem a.
Walla yàngoom lu mu ci bokkee quand même, yàngoom bi xam nga loolu am na leneen lu mu la bëgg a xam nga. Mais en tout cas Fatou Abdou Ndiaye ñi ngi koy ñaanal Di nga koy ñaanal parce que wax dëgg fa Yàlla nit la koo xamante ni kii nit ñi soxla nañ di déglu aussi tamit ay xalaatam ci penc mi. Waaw, surtout fi jamono ji toll. Jamono ji dafa am ñu bari ñoo xamante ni bii ci yàq rek la ñu ne pour jéem a yàqal nguur gi, te defuñu ko lu dul ay intérêt personnel. Mais moom gis nañ ni nit la koo xamante ni kii li muy def kii, te gëm naa ni am na feneen yeneen i bunt yoo xam ni dana ubbeeku. Waaw, yoo xamante ni bi dina gën a mën a def li nga xamante ni bi moom la doon def, di ko def ci fulla ak fayda, parce que loolu mooy li am solo. Te vraiment gis nañ ni nit la koo xam ne ko am fulla ak fayda.